Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci Mawlaana alxalifatul aam lil aila al ibrahimiya, al Cheikh Ibrahima Ndiaye Guédé. Suñ Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba mbotte mboolem naa li nga xam ne am na ko ci liggéeyal way juróom ba, waaye liggéeyal ko maamam ja, liggéeyal ko Serigne Touba, mu def ko nu mu ko bëggee ci barke Borom Touba. Bu ko defee, lii xasiida la goo xam ne dañ ciy tagg suñu yaakaar teeg ëllëg, muy Serigne Ahmadou Ndiaye Guédé, ñu gën koo xam ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, di suñu yaakaar, di suñu buntu ci Serigne Touba. Xasiida gi nag daa doom xasiida goo xam ñu ngi ko def ci wolof. Xam naa dégguñu arab, bu ñu déggoon arab xëy na danañ ko mën a def ci arab comme ni ko sëñ Hamza defee. Moom xam naa naar yi lay waxal, waaye man xam naa nag wolof yi lay waxal. Bismillah. Allahu akbaru, Yàllaay buur bi mat li mu doon, mooy sàkk, mooy rey, te mooy dundal, te mooy joxe nguur. Moo tedd ay tur, amul ay doom, amul ku ko jur. Ak kattanam wër na duniyaa, am ndoxam mi ngi fuur. Moo bind suuf, bind kaw, tàggat giléem ba ci fas. Moo ëf ngelaw, ay teraangaam romb nay ndabi xoor. Moo sàkk nit ne ko jaamul, jaamu laa la diggal, ràngal ko kóllëre njub, duniyaa di kër gañu goor. Tànnaat ci seen biir rasulullahi, def ko yoneen, muy làmp bi leer di leeral tund réer ya ca biir. Mu doon xalifatu rabbil arsh, yor ndigalam ba jàlle mission ba laabal xeet wi yàpp ko ci mboor. Saxaaba yàggaaya toppoon yoon wa ñëw wayalaat liggéey ba tas ko ci mboolem gox yi fépp di leer. Seytaane ak ña mu àndal ñëw texaat gubi réer, bur Yàlla dal di yebal jàmbaar ju mag ci lu wóor. Mu yeesalaat xeet wi, yar mbooloo mi, teg ko ci njub. Xadiimu Taaha wa Abdullahi, sell nga mboor. Ab ci ab ëtt ci mbokkam, muritam ca génnee satoo na ci mahram, fittatan ci lu leer.
fittatan ci lu leer, Shérif la ci ndey,
ci baay, shérif la doomi shérif. Moo juddu juddu bu rëy, nee leen teraanga la goor. Moo sell askan, ku dul moom moo la gën, te gisuñ ku jëf lu tuut ci jëfam, kéemtaanu Yàlla la buur. Yaay doomi kàkkuusi ak fuguraas di xej ji bi jam njomal ulumi, ku dul yow suufi tànk la goor. Wallahi billaahi, lompañ naa ci wax li nga jëf, kuy lim ba lim peppi suuf, ab dof la baa dafa réer. Yàllaa la def ni nga mel, kum neex na topp ci yow, kum soof du gis Yàlla, ndax yow Yàlla rekk la xiir. Ndegam xamoo ki ma lay wax, moo di waa dawi xub lambi ngëneel far na guux leer yépp sell na mboor. Bu dee xamoo ki ma lay wax, mooy sharifu di sëbtil Mustafa, di waliyullaahi, moo gëni buur, moo njëkk a wuutu Birahim, doon xalifa di faj aajo yi ku am aaja daan fa sëyi ak di ko muur. Bu dee xamoo ki ma lay wax, junju tudde ci gën, mooy Baay Sëriñ Njaay, di aalim shaa'irun wa xabiir. Diglul ma leeral la jaar-jaaram ya ak la ca xew, wax lay jëfam, wax la mook Sëñ Bamba fuñ mas a jaar. Bis bam fi feeñee ca zaahir, sëñ bi lañ ko yëgal, mu dal ne nañ ma ko tuddee, lii de wax la ju wóor. Muy dem ba toll ci dal, sëriñ bi moo ko dalal, daw kaag mu teel la ko wax, ñaanal ko tafli ci biir. Digganteem ak Cheikhuna Faadal amul lu ca lëm, mbokkam la woon, xaritam, ñu ànd ànd bu leer. Sëñ Fallu xëy ko gërëm, teral ko, teg ko ca kaw, ñaanal ko, moo indi màggal gii ñu sumb ci biir. Digganteem ak Cheikhuna Abdul Ahad ni le woon, bur Yàlla rekk a xamoon li ñu séq ci mbiri biir. Cheikh Abdou Qadir di mbokkam, jël ko def ko xarit, muy mustashaaram, di jarbaatam, di secrétaire. Limal Sëriñ Saalixook Cheikh Moustapha, sunu maam Cheikh Gaynde Fatma, ni lañ àndee di ànd bu foor. Bëggoon Sëriñ Murtada ba jox ko doom ju mu jur, moo andi jàmbaari jeewal, muy sëtam ci lu leer. Doonoon ku man alxuraan ba daana feeñ ci waxam, daa feeñ ci ay jëfinam, lum tudd laaye ja biir. Daan jokk mbokk di daax, fu mu gis lu ñaaw rafetal, di ñëw diggante yi, xàmmeewul jigéen wala góor. Yor xel mu ñor di xalam tey xelli lu masa nos du nocci kooti, di wéetal Yàlla daa moyu toor.
Sëriñ Aliyu, Sëriñ Aliyu, ni lañ àndee di ànd bu foor, nawlante, bëggante, bokkoon lépp luñ mas a sóor, toppante, fonkante, daa wër Yàlla ak di ko wut. Bur Yàlla xëy leen gërëm, bur Yàlla xëy leen gërëm, sol leeni may ba ñu suur. Ngir jël ci ñoom ab leçon moo tax ñu fas bile bis di sargalaale Sëriñ Aliyu, fas ko ci biir ngir seeni mbir musta juyoo, benn rekk la woon. Jëlal ci Haaruna ak Muusa misaal la mu wóor. Defar na mbokk gi, waggar yoon wi dooga la xas, dëkkaale ak Moustapha njol màkk dand ba wóor. Bur Yàlla yàlla na ko fay mook Sëriñ Aliyu rakkam Sëriñ As Musoo bi di ñaan bur Yàlla dolli ñu muur. Ñaanal Sëriñ Mbàkke Njaay mi njëkk a wuutu jëmbam. Ñaanal Sëriñ Babacar, Sëriñ Fàllu dolli fa leer. Yàggal fi suñ baay Birahim motte naal yi ko wër ak gudd fan, wér gu ànd ak wér la ñépp ci biir. Sallaytu sallu ala xayril wara karaman wal ali wa sahbi, feek buur Yàlla rekk di buur. Aleykum salaam.
Kaddu yi nga xam ne moom la mbooloo mi waxoon ne bu ñu teewee ci jataay bi nañ ko jottali. Kaddu yi kaddu yi cant képp la ak kaddu yi mbégte. Mu mel ne sax aajowu wutoon ñu yëkkati suñu kaddu, ndax Cheikh Mahamadul Fadal di suñuy waajur mi doon wax léegi ci turu Serigne Modou mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Aliou, yóbbaale na suñuy kaddu. Waaye sunu mbokk yu baax yi sàkku rek ne faaw ñu yëkkati suñu kaddu ci turu daaira bi, gannaaw ba nga xamee ne amoon nañu ndigal ci président daaira Mafatihul Bichri ak mbooloo mi ànd ak moom. Kaddu yi moo di ñoo ngi sant bu baax daaira Taysirul Asir bi dajale sëti maam Serigne Ndiaye Guédé yépp, di leen xamal ne noo ngi fës yéene jàppandoo ak ñoom, àndandoo ak ñoom, liggéeyal ñaari maam ya nga xam ne ñoo fi bokkoon nekk doon liggéeyal islam, doon liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, muy maam Serigne Ndiaye Guédé ak Serigne Aliou. Di leen xamal ne jëf ji rëy na ci ñun lool, sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Cant bu weesu woon cant danañ def lu raw loolu, waaye cant mënut a weesu cant. Kon nag noo ngi sant daaira Mafa Taysirul Asir, di ko teg ci loxol Serigne Cheikhouna mi nga xam ne mooy président daaira bi. Di sant itam sunu kilifa yi nga xam ne boobee ba tey bi ñu tàmbalee liggéey bi ba tey ñi ngi ci sunu ginnaaw, du ñu jàppale, di ñu dooleel, muy Cheikh Ibrahima mii nga xam ne moo fi nekk tey. Di ñaan bis bi ñu yàgg koo def, yàgg koo taxawee, yàgg koo ànd, ba ngërëm yi nga xam ne moom lañ ci sàkku ñu ñëpp ñu mën koo am, muy ngërëmul sunu borom. Ndax mag ñi am nañ ngërëmul Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa am na ngërëmul yonent bi, yonent bi am na ngërëmul boromam. Kon ñun bu ñu amee ngërëmul mag ñi rek am nañ ngërëmul sunu borom. Kon daanaka mën na ma wàcce foofu samay kàddu, ndax matu ko woon, ndax li ma ta wax lépp kilifa yi ma jiitu woon gën maa xam wax, gën ma koo jekku, ëpp ma xam-xam, wax nañ liñ war a wax lépp. Ñun dañ doon njàmbaas rek ci wax ji te matu ko woon, waaye ndigal fal isnu sartun fii xabooli sani moo ñu ci dugal. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu. Mel na ni xaw naa tënku, waaye làmboo na ay njariñ. Ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Wax ji yépp rek li muy tegtale mooy li ñuy wax saa su ne rek, ñaari kër yi benn kër la, njaboot gi it genn njaboot la. Loolu moo waral xalifa bi kenn la. Kon ñu ngi leen di sant ñoom, donte sax du suñu warteef, waaye nag am na loo xam ne faw ñu jibal ko mbooloo mi xam ko, muy ne njabootu Serigne Aliou gépp ba ñu yëgee ne bis bii dañ ci sargal ak a fàttali ko ak a ñaanal Serigne Aliou ak njabootu Baye Serigne gépp, ñoom moom bis boobu day mel ne ci lañ noppee am jàmm. Lépp luñ ciy def ñu ngi ci doon yëgoo ak ñoom, waaye ñoom ñoo ko doon ànd ak ñun tamit. Liggéey bi lépp luñ ciy def ci ni ci kër gi mel la ci kër gee mel. Loolu li muy tegtale mooy li ma wax léegi, ñaari kër yi benn la. Lépp luñ def rek ba tey rek yaakaar naa mbooloo mi bi ñu seetloo gis nañu organisation bi ak lu aju ci loolu lépp ñoo ko ànd di defandoo.
Ñun ñi nga xam ne ñoo féete kër Baye Serigne, ni ñu yoree badge nekk ci liggéey bi, ñoom ñooñu di sëti Serigne Aliou noonu lañu yoree badge nekk ci liggéey bi, ànd koog ñun ci njëlbeen wala sax li dalee ca wàccaaya ba fii mu agsi. Loolu nag dama ni woon mënut a ñàkk ma béral ko, waaye xam naa Sëriñ Cheikh naa ci kàddoom boo agsee dina ko gën a yaatal bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñu wëyal liggéey bi, jox Baye Serigne Ndiaye mu Serigne Ousmane mu Baye Serigne Ndiaye Guédé mu lim ak jàllale ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ay kilifa wala délégation. Bismillah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziare bu baax, tey jiital ci nuyu bi ak ziar bi xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Teg ci suñu kilifa bopp muy Serigne Ibrahim Ndiaye, xalifa Serigne Ibrahim ak njabootu Serigne Ibrahim gépp. Kaddu yi nag kaddu yi gàtt lay doon ndax dañoo jox ndigalul. Kaddu yi cant rek la ak kaddu yi ngërëm ci ñi nga xam ne taxawee nañ bis bi ànd kook ñun. Jiital ci suñu gan yu mag yi nga xam ne ñëw nañu ci bis bi. Ci kaddu yi nag ci ndigalu Serigne Ibrahim lañ koy defee, sant ñi nga xam ne teew nañu. Kii ñi ngi sant Serigne As Jaxate, délégation teew na, ak Serigne Baara Mbacke imam, ak Serigne Mourtala Fallou, ak Serigne Cheikh Bousso Pram, ak Serigne Fallou Bousso Abdou Fëri, ak Serigne Babacar Bousso xalifa Serigne Mousso bi, ak Serigne Cheikh na Bousso xalifa Serigne Maram, ak Serigne Dame Ñang, Serigne Ibrahima, ak Serigne Mamor, ak Serigne Alxaaji Ñanga Bousso, ak Serigne Fadlu Alxaaji xalifa Serigne Mbacke Ndiaye Ngeraan, Serigne Abdourahmane Mbacke Ndiogu, maanaam délégation waa kër Serigne Ndiogu, ñu ngi leen di sant. Ñi ngi sant itam Serigne Fallou Baye Touba, waa kër Baye Touba Mbacke, ñu ngi leen di sant. Serigne Cheikh Bousso Daam ak Serigne Cheikh Mbacke Guédé, moom itam ñu ngi koy sant di am mbégte ci taxawaayam. Serigne Fallou Bousso ma Thierno, Serigne Xabbaan moom Serigne Fallou, ak Serigne Mbacke moom Serigne Fallou, ak Serigne Khadim Lo. Daayira bi it ci ndigalu Serigne Ibrahima mi ngi sant Serigne Moustapha Mbacke Mamor, xalifa Serigne Mamor. Ñu ngi sant it waa kër Serigne Moustapha, waa kër Serigne El Hadji Baara, te Serigne waa kër Serigne El Hadji Baara, waaw, ci jiitalu Serigne Cheikh Bamba. Di sant it Serigne Moustapha Abdoul Ahad ak Serigne Aliou Bousso ak Serigne Fadilou Bousso. Di sant it Serigne Fallou Bousso, xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso, ak Serigne Mbacke Yonni, ak Serigne Massamba Bousso Abdourahmane. Di sant itam Serigne Alxaaji Ndiaye Ngeeraan ak Serigne Mamoun Bousso imam, Serigne Bachirou Mbacke Abdoul Qadir, porte-parole xalifa général des mourides, ak Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacke. Serigne Abdou daanaka jarut ñu koy sant ndax liggéey bi liggéeyam ak këram gi këram. Serigne Fallou Ndiaye As mooy xalifa Serigne Asum Serigne Ibrahim ak waa kër Serigne Dame Bousso, ak Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacke mi nga xam ne xalif général des mourides Cheikh Mahamadul Mountakha moom la fi yónni woon. Di sant itam Serigne Abdou Mbacke xalifa Serigne Amdi Mbacke, yaakaar naa Daaru Salaam, Serigne Abdourahmane Ñang xalifa Serigne Baara Ñang, waa kër Serigne Massamba Kanni Bousso, ñoom itam seen addiya ñëw na ak seen teewaay ak seen délégation, ak waa kër Serigne Ndiogu Mbacke. Waaye it daayira bi dafa am bëgg sant itam soxna yi nga xam ne ñooy soxna yi kilifay kër gi ci njiital soxna May Bousso, maanaam ñu gën koo xam ci soxna May Birahim, ak njabootu maanaam sëti doomi Sëñ Birahim yëpp, doomi Baye Sëñ Ndiaye yëpp, seeni waa kër, maanaam seeni soxna ñi ne woon ci waañ wi ak taxawaay yëpp. Waaye sant itam soxna sët yi ci njiital soxna Fatou Mbodj moom Serigne Mamour ak soxna Asu Mbàkke ak njaboot gi nga xam ne ñoo ci topp ñëpp. Di sant itam bu baax daayira sëti Sëñ Aliou bi. Xam naa Serigne Aliou Ndiaye moom Baye Sëñ Mbàkke mi yeesal na ko léegi, waaye cant gi dafa am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Kon kàddu yi cant yooyu, di sant itam Serigne Abo Mbacke Fadama ci teewaay bu rafet bi ànd ko soxna Njóoba ak soxna Mbay ak waa kër soxna Fama yëpp. Di ñaan suñu borom fekke ñu ko at yu bëree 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 bëri, barke Xaadimu Mustafaa.
Serigne Aliou, ñu ngi lay delloo kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam ci mooy tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati, xam naa daa mënta ñàkk rek. Du ko jéggalu tamit ci yëkkati gi ñu koy yëkkati ci kanamu suñu kilifa, muy sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo toog, di dalee nuyoo bi ci moom. Kàddu yi nag ñu koy yëkkati ci turu sëti Baye Serigne Ndiaye Guédé yëpp, ca sëñ Mamour Ndiaye moom Serigne Mbacke Ndiaye nekk ci bopp. Kon mboolem loo xam ne moom lañ fiy yëkkati wala ñu koy fi def wala ñu koy dindi, ci ndigal lay doon ak ci kilifteefam. Bu ko defee, waa sët yi ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ni ñoo teew. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ngir bis bi nga xam ne ci lañ teew dafa am bis, dafa nekk bis boo xam ne amul lu mooy moom. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Naka noonu tamit ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi ak ni ñu ci mën a jàppee rek, ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax bis bi bu melee nii ginnaaw Yàlla ñoom la. Gis nañ lépp, moo xam ci góor ñi, moo xam ci taalibe yi, moo xam ci soxna yi, rawatina ci taalibe yi ak soxna yi. Taalibe yi taxawee nañ ci taxawaay boo xam ne bu am solo la, waaye tamit soxna yi, man ngeen barki démb ba léegi noppaluwuñ, noppaluwuñ, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Seen jot fekkewu ko, seen doole fekkewu ko, seen dara fekkewu ko ngir bëgg bis bi rek. Loolu nag ñu la koy jottali yow sëriñ bu baax a baax, di ñaan nga ñaanal leen ba mboolem li nga xam ne bëgg nañ ko ñu am ci lu kawe seen jot. Bu ko defee ñu leeral lu gàtt rek ci daayira bi li ko tax a jóg. Daayira bi daayira la boo xam ni dafa ñëw ngir dundal li nga xam ne mooy mbooru Baye Serigne Ndiaye Guédé. Maanaam ko mboolem loo xam ne Baye Serigne defoon na ko wala mu waxoon ko wala mu jëflante woon ko ak ay nit, daayira bi dafa taxaw ngir xeeñc boole ko ci jokk ak mbokk gi. Waaye tamit mboolem noo xam ne Baye Serigne daan na ko rafetalee, ñu fexe tamit ba wuutu ko ci liggéey boobu. Loolu nag ngir mu mën a am, dafa am ay jumtukaay yoo xam ne ci lañ war a jaar. Jumtukaay yi li ci ëpp solo mooy bind ak tasaare xam-xam, ndax Baye Serigne léppam xam-xam la woon ak xikma ci la daan dox. Kon mboolem daayira boo xam ne sosu nga ginnaawam ne danga koo bëgg a liggéeyal, say jëf la ci war a jiitu mooy xam-xam. Moo tax am na benn téere bu mag boo xam ne ñu ngi koy bind ci moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko waroon, moo xam Serigne Aliou la ak ñi nga xam ne ñoo ci toppoon ñëpp, dañuy ñëw ci biir téere bi incha Allah. Te dañ ko def tamit ci ay langue yu wuute wuute ngir jëmmal loolu. Naka noonu tamit yeneen daayira yi nga xam ne ñooy faral di nekk ci yeneen këri diine yi wala sax ci yeneen këri kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, léeg-léeg dañuy soxla di am lanteeg ay liggéey xam-xam ak lu mel ni kër gi. Misaal, bu ñuy bind ci Baye Serigne Ndiaye wala ñuy bind ci kenn ci njaboot gi, lu leen di gënal moo ñu ñëw fii fekk am mbooloo moo xam ne day yëngu ci xam-xam, ñu bind jox leen ñu sukkandiku ci. Ndax nit ki waxal boppam ay maamam wala ñu aji ci moom mooy gën a am xam-xam keneen waxal, ndax nit ki bu la jegee li ngay xam ci moom keneen mën na ko bañ a xam. Kon daayira bi tamit ñuy jàppalante ak yeneen daayira yi nga xam ni ñooy yëngu ci xam-xam te bokk ci yeneen kër diine yi ci def. Daayira bi nag mi ngi wax ni liggéey bi mu sumb liggéey bu rëy a rëy la boo xam ni maanaam caaxaan def. Moo tax mi ngi ñaan mboolem koo xam ne engagé wu nga bokk ci biir, nga gën a feddali sa laxasaay, loo doon def benn nga yokk ko ba muy fukk, ba ahdaaf wala objectif yi nga xam ni moom lañu am ngir bëgg koo sottil, ñu mën koo sottil. Kon loolu mi ngi leen ci soññ bu baax a baax. Ci daaneel nag, ñu ngi sant bu baax suñu kilifa gi nga xam ne moo teew ci jotaay bi, monsieur Ibrahima Ndiaye, ci jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale ci liggéey bi. Du guddi, du bëccëg, du naaju, xàmmewul naaju tàng, xàmmewul mi ngi taw. Waxtu woo xam ne soxla nañ ko, soxla lu jëm ci liggéey bi, lu jëm ci jëmmal Baye Serigne Ndiaye Guédé, dañu ciy jàppale ba mat sëkk. Loolu nag moom lottu nañ sax ci sant ko, waaye ñu ngi koy feddali mbooloo mi, di ñaan suñ boroom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ba mboolem loo xam ne bëggoon na koo liggéeyal baayam bu baax ba mu am ci lu kawe njortam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ko waxe woon ba tax na dañ koy tënk rek. Loolu liñ ciy tàmbalee mooy gannaaw bu ñu santee jëmmi suñu borom, sant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu binduñu, sant Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi ngi delloo nag Yàlla geneen cant ci jaarale gi mu ñu jaarale ci Seex Ibrahima Ndiaye. Ndax tey bu lii lépp amee, jëmmi Serigne Ibrahima Ndiaye a tax. Ndax na mu dajeeg ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, bari na ñu ko dajee ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaye ba kenn xamagut fañ nekk, muy ñaq di def lépp, di sàkk ngërëmal Serigne Touba. Lii rek a taxoon tey, kon ñoo taxoon.
Gannaaw nag bañ lay sàkk fàggul ab cër, xamagoo woon foo nekk, nga dem ba di ko dund, loo gàtt gàtt xel, sa xel war naa dellu ca kooku. Loola moo waral mu dem ba Baye Serigne mii nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku, mu doon loo xam ne léppam Serigne Touba la, léppam Serigne Touba la. Ndax koo xam ne àgg nga sax ci biir kër rëddu Serigne Touba ca Jolof, fa nga ganee àdduna, ñu tudde la ko, mu dalal la alxuraan, ñaanal la, nga wàcc benn yoon bind kaamil jébbal ko Serigne Touba, ku ne xam ne ni Baye Serigne léppam Serigne Touba la. Ku sa lépp di Serigne Touba nag, fàggul nañ la, waaye jàmbaar nga. Ndax képp kuñ fàggul ca nga yaafus, pàgguteef ba dana mujj ràpp wala mu yàqu wala mu sànku. Kon kuñ fàggul fàgguteef ba dem ba sakkan ba mën a jariñ ay nit rek, fàggul nañ la, waaye jàmbaar nga. Diggante nag Serigne Aliou ak Baye Serigne ak seen doomi baay yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkaloon te ñu toppante mel ni saxaar ak wagon, jaar ko ci Baye As, jaar ko ci Baye Mbusoo bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokkoon ñëpp, man naa ne ak képp koo xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Asta Mbacke jur na, meññ na la, wala Serigne Ibrahima Ndiaye Asta Mbacke meññ na la, wala Serigne Babacar Ndiaye Asta Mbacke meññ na la, ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir lii may bëgg a wax. Ndax kenn ku ci nekk ka nga war a jox bopp, da nga koy jox bopp. Ki jiitu dafa jiitu, ki war a toppe topp ci. Te ki jiitu amul benn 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 kañaan, am yërmande lool ci ñim jiite. Ñi toppee itam sañu ñoo am genn bëgg àdduna ba tey ñu toll fii ñu toll. Loolu firnde yi ma ciy joxe rek dana néew tuuti ndax waxtu wi jot na. Firnde yooyu mooy li nga xamante ne nii moom la Sëñ Aliou ànde woon ak Baye Serigne. Mënutoon a weesu mukk nu waajur ànd ak doom, nu taalibe ànd ak sëriñam. Noonu rek la doon doxale ak moom. Mu mel ni kon diggante ba sëñ Abdou Lahad waxoon ci Baye Serigne ak ba sëñ Baye Serigne waxoon ci sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir, ñoom dañ koo dund. Baye Serigne dañoo wax ne dañ maa nettali ne dafa matoon di dugg kër sëñ Abdou Lahad, fekk sëriñ Abdou Lahad dugg ci oto bi bay génn. Yàlla dogal mu ne ko: "Sëriñ, ñëwal dugg." Mu daal di dugg. Ba ñu demee ba tollu 28, mu ne ko: "Sëriñ de, xanaa jaaxle nga?" Mu ne ko: "Ndax lan, Mbàkke?" Mu ne ko: "Romb mu kàllaf muy dem, mu ne la ñëwal yéeg rek, nga yow yéeg te xamoo fu mu jëm." Mu ne ko: "Waaw waaw Mbàkke, waaye ki ma àndal moom xam na fa mu jëm." Mu ne ko: "Liggéey bi nga xam ne moom laa defaral sëñ Abdou Khadir, mooy kër gi ci Mbàkke, moom laa bëgg nga xool liggéey ba, te damaa bëgg ñu soññ liggéeykat yi ndax sëriñ bi mën koo sanc." Baye Sëriñ bi mu waree liggéey ba ci xelam mu sell ak xolam bu sell, ba mu ñëwee lam gaaral sëriñ Abdou Lahad, daf ne ko: "Mbàkke de, gis naa fi lu rëy lu sotti loo xam ne ñaar rek ko mën a sottal: jiit loo xam ne amul dara dara ci kañaan, ak toppe joo xam ne amul dara ci bëgg àdduna." Baye Sëriñ Abdou Lahad ne ko: "Sëriñ, xamal ne bëgg àdduna moom mu ngay wax, ku mu nekk fi yow doo am jàmm te doo ko may kenn, ndax li lu mu amut mënu koo maye. Kañaan moom mu ngay wax itam, kum ne fi yow doo jagal dara ca dara du jage fi yow." Loolu nag moo feeñ ci diggante Baye Serigne ak Sëriñ Aliou ci anam yëpp. Ma joxe ca exemple yu néew rek. Diir bi nga xam ne nekk nañ ko Saam Yabal di liggéey, ñetti tool yi jëwriñ ñoo fa nekkoon yoo xam ne Sëriñ Aliou lañ daan xëyal, waaye moom lañ daan gontul itam. Amoon na ca tool boo xam ne man ca laa bokkoon ci ñu féete ca tool boobu. Mësuñu koo góob ba gar ko ba bojj ko mu jaar Touba. Ab camionnette la ñuy luyee yóbbu ko ca tool ya, mu sëf dugub jooju andil ko Baye Sëriñ Ndiaye Guédé fii. Diir boobu bépp noonu la Sëriñ Aliou nekkee ak moom, nangul ko lool. Waaye Baye Serigne it def kilifa gu neex a def kilifa. Ba ci fi mu toll nii, boo demee ci jëwriñ yi nga xam ne Baye Serigne Ndiaye Guédé lañu àndaloon, boo fa demee da nga fa fekk lettre boo xam ne Sëriñ Aliou mu fa doon tukki, moo tax Baye Serigne jiital fa ab bataaxelam. Ñàkk kañaan dëgg ngi noonu. Amoon nay njaboot, amoon nay doom ñi ay mukallaf, waaye mësu leen koo defal. Sëriñ Aliou la ko mos a defal. Bind lettre ba ci benn tegtal bu mu wóor boo xam ne teg naa ci bët, muy ku ñuy wax Ngóoda Faam ca Sanc Ndong. Bind lettre bi ne ko: "Yow murid saadiq, Sëriñ Aliou yoo ngi noonu di ñëw, waaye mooy man maay moom. Lu mu fi wax maa ko wax, lu mu fi def lu maa ko def." Kooku sëñ bi ku ko topp ci gannaawam doo ko yàkkamti. Koo xam ne lu mu am sédd la ci. Te la Sëriñ Aliou daan wax ne boo jiitee aw mbooloo ca loo romb mu set wécc, léegi yàgg yàgg da ngay xëy gersu doo gis kenn, ndax ñëpp bëgg luñ for. Kilifa day jéggi ngir njaboot gi topp ci gannaawam for, ndax seen xel dal. Bu seen xel dalee duñ ko yàkkamte, duñ ko fakkas. Loolu rek lañu ànde woon ñoom.
Beneen ba ca dolli ko tuuti mooy ni ko Sëñ Aliou defu woon kilifa ba ni fi Baye Serigne jógee làqu dem yowmal xiyaam, daf ko mësta dindi, mësuta wàññi ko, mësta dañ. Ndax ñun ñii bu ñu masaan yónni danaa ñu dem leen ci seen Baye Serigne tàgg ko mu ñaanal leen, jërut ngeen di jaar si waat fi man, dem leen. Loolu la nekk woon ak ñun. Loolu nag defe naa ne bokk na ci li tax ñun ñu gën a xam Baye Serigne Ndiaye Guédé mooy kan. Ndax tegtal yooyu képp kum yeewut te nga ne boroomum xel nga, yaa ngi ndax sa bopp amum xel. Lépp moom deesu ko wax, am njàngale deesu ci tudd lépp. Buñ nee laa kat lii fi'al la wala faa'il, jëlatul ñu naan la beneen baat ba fi'al la wala faa'il, bu foo ko gisaat feneen war nga koo xam, donte baat yi bokkuñ. Loolu mooy njàngale mag ñi. Ma dolli ci rek bi nga xam ne moo ci mujj. Liñ ci bëggoon a wax bari na lool, liñ ci xam ne bari na lool, waaye waxtu moo gàtt. Waaye bi nga xamante ne ni moo ci mujj mooy bi nga xam ne at bi guddi googu ci la Baye Serigne wàcc liggéey. Daf ñoo yabal ñu jëm Ndakaaru, man ak sëñ Ahma ak sëñ Moodu. Mu ne ñu dem leen ci seen Baye Serigne. Defe naa ne bis booba bu ma juumut moom lañ doon tudd sëñ Xaadi moom sëñ Seexuna Aminta Jóob. Biñ ñëwee nuyu Baye Serigne ba noppi siyaar ko, wax ko ne ko sëñ bi kat daf ñoo yónni Ndakaaru, mu ne nga ñaanal ñu ñu dem. Mu ne ma ya mu ne maag sëñ Moodu toog leen ma yónni Ahmadou mi ci seen baay. Daa dina ko boo demee neel sa baay sant naa ko, gërëm naa ko ngërëm loo xam ne lii ma yor te di ko bàyyee ci loxoom yéene naa ko. Sëñ Ahmad dem ba ñëw mu ñaanal ñu, ñu daal di dem Ndakaaru. Keroog bañ tëddee ba 1 heure du matin la ku ñuy wax Ibra Ngom ñëw fëgg fenêtre yi ne ñu bàyyi sëñ Ndiaye Guédé wàcc na liggéey ci même jour bi. Kon loolu lu wér la, lu kenn du làmbut. Waaye nag liñ koy jeexale rek ak lu mu gàtt gàtt, fàttaliku nit ku baax, roy cay jikko da cay baax. Leçon yi nga xam ne moom lañ mën a jàng ci Baye Serigne Ndiaye Guédé jamono ji daf ko laaj, waaye leçon yi ñu mën a jàng ci nit ak kilifaam it digganteem ak sëñ Aliou ak seeni rakk daf koo laaj. Waaye ñu tënk ci tuuti rek, ñu bëgg mu bëgg ñu xam ne ñun Yàlla jox nañu qualité yoo xam ne bokkuñu ci ñi alal di mottali. Ndax Sidna Aliou ak Baye Serigne Ndiaye Guédé ak seen rakk yu baax yi, bu fekkoonte ne nii nawloo leen ak doyloo leen alal la koy maye, kon duñu leen ko def fii ci dëkk bi. Bu fekkoon ay milliards yi tax ñu teg leen fenn, kenn duñu leen teg fenn. Waaye lan lañ am? Qualité yi nga xam ne moom la ñuy soxla, muy defar jikko ba ku la gis ñemee jaxasoo ak yow, defarum xel ba kuy dugg ci lu baax sax nga xam bëgg la caa boole, defar sa xam-xam ba ku la wóolu ku nekk, ku la gis ku nekk wóolu la ci bàyyee la boppam. Nii lañ defaree seen qualité yooyu ba àdduna bépp nawloo leen, rawatina Tuubaa gi.
Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo fi toog jataayu Cheikhul Khadim, di ci teg Sëriñ Abul Baraka ak Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ibn Cheikh Abdoul Khadir ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Kàddu yi nag sëriñ bi nee na kàddu yu gàtt lay doon, ndax kàddu yu cant rek la ak ngërëm. Ñu ngi rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, di sant bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi amoon yéeney teew te mënuñoo teew. Sëñ baa ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Ci gàttal daal, bokki Kër Maaram yépp ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak seen jëf ak seenu matal, lépp rafet na. Njabootu maam Maaram gépp, waaye njabootu maam Serigne Bousso ba gépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Njabootu Xaali Mor Basin fàttewu leen, moom it mi ngi leen di sant, gis na seen taxawaay, mi ngi leen di sant bu baax. Bokk ci yéen yi mi ngi leen di sant, di sant tamit dëkkandoo yi, fàttewu leen, ñoom itam wax dëgg Yàlla li fi tàmbalee ba am ñu ngi ko ànd ak moom, rafetal lépp, seen taxawaay rafet, ñu ngi leen di sant. Cant gi daal neen am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant sët yi nga xam ne ñoo taxawal daayira bi di daayira Taysirul Asir, Sëriñ Seexuna Njaay nekk ca bopp ba. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ak seen pësteef ak seenu dogu.
Lépp rafet na, wax dëgg Yàlla, mat na sax. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi, rafetlu na ko lool, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal it Yàlla taxawu leen, jàppale leen ba fi ngeen bëgg a àggale seen liggéeyu maam bi, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort ak sëñ Tuubaa. Bis bi nag daanaka kàddu yu jiitu woon, daanaka li ñu waroon a wax lépp ñi ñu jiitu woon wax nañ ko. Kon sëñ bi moom sant rek lay def ak ngërëm ak ñaan. Fàttaliku bi nga xam ne nag ñu ngi koy fàttaliku suñu kilifa bu baax boobu di bàyyi sëñ Njaay Gédé, di ci dugal Yàlla njabootam gépp, ci sëñ Mbàkke Njaay mi nga xam ne moo nekkoon ab taawam, njëkk a tàmbali bis bi. Mu ñoroon ko lool, mu ci daan taxaw taxawaay yu am solo, la ko ca waroon lépp mu ko daan def ba jóge fi. Sëñ bi nee na ñu ngi koy fàttaliku bis bi, doon ko ci ñaanal bu baax. Gannaaw bi it sëñ Babacar Ndiaye mi nga xam ne moo ko fi wutu, moom it matal lépp sëkk, liggéey fi liggéey bu am solo, moom it yaatal ko ba nga xam ni àgg na fu baree bari ci taxawaayam ak yitteem. Moom it ñu ngi ko doon fàttaliku ci bis bi te di ko ci ñaanal. Ba ci sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi jógee ba Dembo Ndiaye, moom it amoon ci yéene ak taxawaay ak pas-pas boo xam ni bu dëgër la woon, waaye nag far Yàlla ñëw ak coobareem. Kon moom it ñu ngi ko doon fàttalikuwaale ci bis bi ak di ko ci ñaanal. Ak soxna Mbène mi nga xam ni moom itam doomu baay sëñ Ndiaye Gédé la, moom it war ñu gannaaw bu yàggut, moom it dugal nañ ko ci biir bis bi di ko ci fas ak ñaanal ak mbokki jullit yëpp daal. Sëñ bi it nee na mi ngi sant it sëñ Mamor mi nga xam ni mooy taawu kër gi te mat ko sëkk, ànd ak sët yi liggéey bi ba mu agsi fii. Sëñ bi nee na mi ngi koy beral ak cantam moom it, di rafetlu taxawaay te di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba fi mu bëgg liggéey bi àgg fi, moo ñi mu ko àndal ay rakam ñu àggale ko fa mu bëgg ñu àgg fi, barke sëñ Touba. Sëriñ Modou Ndiaye di jëwriñu kër gi it, moom sëñ Aliou, sëñ baa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Njabootu Baye As, njabootu Baye Musoobe, njabootu Baye Mame Mbaye Ndiaye, njabootu Maam Cheikh Ndiaye. Sëñ bi daal nee na fàttewut njabootu sëñ Ibrahima bi, fàttewut kenn. Mboolem ko fi teew daal, sëriñ bi yëg na ko, boo teewut it sëriñ bi yëg na ko, mi ngi lay sant di la gërëm. Jàngkati alxuraan yi tamit, sëriñ bi nee na ñoom it kenn mënu leen a fay, ndax daanaka loolu mooy bis bi te mooy liggéey bi. Te li nga xam ni wàcce nañ ko fi ci alxuraan bari na bari goo xam ni mënee su koo lim. Ci njiitul sëñ Ousmane mi nga xam ni naka jekk moom la sëriñ bi féetale woon loolu, mu ci daan def jëf-jëf ju am solo, di ci def taxawaay am solo. Ren jii fekk ko fi, waaye mel na ni àggale na ko foo xam ne sax daawu fa àgg, ndax néew fi, waaye xolam ak jëfam ak xalaatam ak léppam jugu ci ba yëf yi tàmbalee ba léegi. Sëñ Ousmane moom sëñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax kat pàcc bi nga xam ne moom la yore ci liggéey bi mooy bi ci ëpp solo te mooy alxuraan. Kon sëriñ bi nee na mboolem jàngkat alxuraan yi fi teew ak yi nga xam ne ña nga doon wàcce ci seeni daara boobe ba tey, mu doon ay lim yu takkoo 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 takk, sëriñ bi nee na moom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaaraamaal bu baax, tey ñaan Yàlla mu kàttanal leen ñoom it wàcce ci ñoom barke alxuraan. Naka noonu it jàngkati xasida yi, sëriñ bi nee na fàttewu leen ci ba léegi alxuraan ak xasida ak duruus, salaatu ala nabi, dara lépp lu waay man ci lu baax rek yaa ngi ko def soo ba léegi. Kon xëy na kulli mën ngaa fàtte wala nga juum, waaye sëriñ bi daal nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye mi ngi sant it daayira kër gi, suñ mbokk taalibe yi, ñoom it wax dëgg Yàlla am ay jàmbaar lañu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax a baax, ci njiitul sëñ Ibrahima Diouf mi toog, bokk ci jëwriñ yu mag yi, bokk ci magi kër gi ak ñi mu àndal ñëpp. Bu ma ko tuddee rek mën naa ne tudd naa ñëpp. Kon sëñ bi nee na yëg na seen taxawaay, yëg na seen coono, yëg na ni booba léegi yéen a ngi bàyyi seeni kër, bàyyi seeni liggéey, lépp jëmmi bàyyi seen njaay gi jaral leen ko. Booba tey ngeen ne ci liggéey bi di sonn guddeeg bëccëg. Sëñ bi nee na yëg na coono yëpp, waaye nag jëmmi bàyyi sëriñ mi tax ngeen di liggéey ak di sonn am na fay, Yàlla na leen fayal boppam ak sëñ Touba. Muy mbokki taalibe yi, góor yi ak jigéen ñi nag. Jigéen ñi tamit ay jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah, seen taxawaay rafet na lool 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 lool, matal nañ sëkk ñoom it ci wet yëpp. Waaw, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm. Jigéen ñi macha Allah, ñoom it ay jàmbaar lañu lool lool, seen taxawaay rafet na. Boobaak léegi ñoom it waxtu wu ne ñu ngi ci dem ak a ñëw, di sonn guddeeg bëccëg, di ñaq, di sonn, def lépp. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Ci sët yi tamit mu ngi ciy beral sëñ ak cant sëñ Abdou Mouhayminu Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mourtada, nga xam ne moom it daanaka fi lay yandu. Booba léegi fi lay yandu, léegi la fi soog a jóge bi fi la nekk bi waxtaan wi jeex bi ñu julli timis.
Mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak i rakam ak ñi mu bokkal sëriñ bi yëpp, ñi mu bokkal njaboot bi yëpp. Xaadim Mbooj it moo xam ne moom mooy doomi soxna Mbène mi ma doon tudd léegi, moom itam ndeysaan jàmbaar la bu baax, feeñal na jëfam bu baax ci liggéey bi. Sëñ baa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom gën koo jàppale, gën koo kàttanal ba li mu yéene ci maamam benn bu mu ci def rek, boo liggéey Yàlla kàttanal ko ba mu mën cee def jëf ju ëpp li mu def ren. Yàlla mën na ko ak ñi ci jëf ñëpp nag. Kon daanaka daal jataay bi yàgg na, te it wax dëgg Yàlla ñu ngi jégalu sëñ bi ci suba ba léegi, wax dëgg Yàlla mi ngi ci gan ñi di recevoir, te ku ne xam na ne sonn na. Waaye nag dafa gis liggéey bi nga xam ne xale yi, sët yi sumb nañ ko, muy liggéey bu am solo, di ko soog a tàmbali mu agsi fii. Sëriñ bi nee na lu mu sonn sonn nag dana ñëw nag sant leen ci kanamu mbooloo mi ba ñëpp yëg ne sant na leen, mu ñaanal leen. Ku ne xam na ni sonn na, waaye nag daf ni lu mu sonn sonn ak lu mu xat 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 dana ñëw jàkkaarloo waat ak yéen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen ba lépp lu ngeen man ren it bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp. Te it am nañ ci yaakaar bu baax, ndax dogu gi ngeen ci am ak positif bi ngeen ci am, sëñ tax na mu am ci yéen yaakaar. Kon nag yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla dëggal, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag daanaka moom kàddu yi loolu rek la sëñ bi waxoon, muy kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm. Lépp loo xam ne nag dëng na ci wala mu xaw a jàdd ci ñun la, waaye moom ni mu ko waxee woon lépp matal na sëkk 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 sëkk, dara manqué wut ci moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waa daayira bi ñoom it sëñ baa ngi leen di sant bu baax, xam na ni boobu noppalu wu leen, waaye nag mu leen di joxaan ndigal nii ngeen taxawee tey ba lépp yéwén, lépp mat. Daa bëgg nag waa daayira bi bu subaa ñu xëy siwaat mbooleem fi nga xam ne mooy waañ yeeg yi ñu war a sellalaat ak yi ñu war a baleeg yi ñu war a defar yépp, ñu xëy siwaat ñëpp ñëpp, góor ak jigéen, sellalaat lépp ba lépp féete. Bu ko defee nag ñu soog a ñëw tàllal mu loxo, mu ñaanal leen, yeewi leen. Kon dina kàddu yi la waxoon sëñ bi waxoon nañ ko jotal mbooloo mi. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Kon ñu tàllal loxo yi rek, sëriñ bi def ñaan. Jërëjëf.
Maman seyaleti toy joy sa sangi bi bene woy jàmbaari Bamba ja dem na, borom taal bi kat gaña na Mbakke. Baay Sëriñ Njaay Gede, ana ko sopp Sëriñ Njaay Gede, Sëriñ Njaay alim bi jooy na la. Waa diwaan ni ñëpp ka yem, jigéen war yooy naa ngay teru naan gaña na. Baay Sëriñ Njaay Gede, Baay Sëriñ Njaay Gede, amoo morom, tooñoo sa borom, tooñoo sa morom, teg ci ragal sa borom.
Dëgg la de.
Wala waay ma way fi jàmbaar ju tedd ja, toogaay bi kat rafet na. Sëriñ Ibrahim Njaay, yal na gudd fan lool, yal na ami wér lool, Sëriñ Tuubaa gërëm lool Sëriñ Ibrahima Njaay. Ana ko sopp Sëriñ Ibrahima Njaay, def leen ni ñu màggal Cheikh Ibrahim Njaay. Yàlla nga gudd fan lool, Yàlla nga am wér lool, Yàlla Sëriñ Tuuba gërëm lool Sëriñ Ibrahim Njaay.
ak rakam.
Jërë ngeen jëf.
Waay Baara.
Ngi lay siyaar bu baax sëriñ bi.
Barke Sëñ Bamba.
Bi ma ñëwee nuyu ko, dana ma sëñ Baara noonu da nga yëkkati ci baas bi, mu waral ma doon martial rek di ci barkeeloo. Jërëjëf. Kon sëriñ bi laat ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Mbàkke, sëriñ Jiri Njaay wakkaan ak mi toog, sëñ Alaaji ak gaay yëpp, sëñ Góor Njaay ndaanaan, ñu ngi siyaare ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon fu waay nekk rek na tàllal loxo. Sëriñ bi nag nee na itam fàttewut soxna Faama mi nga xam ne moo ñag moo mag ci njabootu Baye Sëñ Njaay Gédé gi tey ci sox nee na mi ngi koy nuyu boobu nag bu ko tuddee rek mu yóbbaale na njabootu gu jigéen gi yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Soxna si nee na sëñ bi nee na mi ngi koy fàttaliku, mi ngi koy ñaanal Yàlla moom it dëgëral ko te kattanal ko moo ak ay rakam, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Kon fu waay toll na tàllal loxo, sëñ bi def ñaan.
Fu waay tollu nangu ñaan.
Amin, amin, amin.
Amiin. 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 Amiin yaa rabbi. Amiin.
Muy ñetti fan ci wutam xarit, sëriñ bu mag bi ne bëreet, ne nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Cerno mu ñëw, ma wax ko lool mosula xew fenn fu dul fii. Cerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wii na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane àdduna ramu, waxtu màggee di ramu, nu xam ne gaynde daa yëngu, ba muy dikk la seddu woon. Moom bu newoon te Indochine, foo xam ne fii kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii a tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko, Bamba ko wax ñu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem ci naan. Kon nag bu nekkee fii ci nun, di ñu defar li gën ci nun, nu war di sant Yàlla nun, manoon na koo defe feneen. Wax nañ ne suuf su Cerno aw, ba mu koy tuddi nit ku fa aw, danañ ko jéggal. Kon ku ñëw ci màggalam gi dem ci naan. Yow lu la raw ci ak dundam, sàkku ko tey ci ak dëddoom, ngir jëmu jee dem waay Room, mi ngi ci leer yi tey di naan. Ndem fekk woo Seex Jiili yow, jaaral ci yoon wi le mu aw, mooy jaamu Yàlla ak jëfu yiw. Kon fuñ ko seen danañ la fa seen. Yónneen ba dem na ay ati at, Seex Bamba feeñ ne ko tawit, di tagg rek noor ak nawet, baraw bu séeréer asaan. Seex Abdul Xaadir dem na tey, cey nag bu doon dundu ba tey, moom bu demet jëf yaa ngi fi tey, royal ci jëf yi mu jëfoon. Xaaral ma wax la ay jukkoom, ndax léegi nga topp ay jukkoom. Sunna si kat daa am góom, ngir moo ko daa faj du keneen. Muhammalatu naasu nag, lii mu ci def moom lépp a jag, mësul di sàkkal kenn dig, mësul di yéene nit safaan. Kër yëpp yëpp yam fi moom, daa mel ne diine moo ko moom, daa mel ne daa yoru pusaam, daa mel ne moo wuutu yonen. Moom amul la kër gennu dig, ku ñëw mu may la du la dig. Diine ji tey ñàkk na njëg, lislaam ji ñàkk na mbalaan. Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, dooni ci teñ mbaa bësi, daa mel ne ko bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tondu, am ci yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex Jiili yépp la defoon. Danaa la fi junji misaal, Tabaski gii laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon. Seex Jiili yow ma tarwiya, daanaka woor woor xarafa, yépp nag nga ba ko fa. Tanaa damay roy man yonen, ku fiitu kula darin yallahu bi sirri la ilaha illa lahu, habli muradiya kama ahwahu bi sirri la ilaha illa lahu, yassir li al-usra kama ahwahu bi sirri la ilaha illa lahu, ala nabi al-Mustafa yallahu, salli bi la ilaha illa lahu, salatu mughni bi salami lahu, bi sirri la ilaha illa lahu, salatu mughni bi salami lahu, bi sirri la ilaha illa lahu, salatu mughni bi salami lahu, bi sirri la ilaha illa lahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.